A'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq. Mbokki julli yi, nuyu na leen, jaar leen. Ñu fas yéene ànd ak seen YouTube Alkawsara TV, Télé Askan Wi, ci seen tafsirul Quran, seen Xaamim Sajada. Su ngeen bàyyee xel, bi moo nekk suñu ñeenteelu tomb ci suñu tafsirul Quran. Su ngeen bàyyee xel, saaru yi fàttali na leen lu bari, fàttali leen Yàlla mooy kan, waaye fàttali leen Yàlla bind gi bu bind li nga xamee ne mooy àdduna ak li nekk ci biiram. Waaye ñu demoon nag ba nga xamee ne ci àgg nañ fii Yàlla di wax ne réew moo xam ne wala àll boo xam ne dafa wow koŋ, amul dara, leer nañ. Nee na taw gi muy taw alal bu jugaat fecci vert ak ñax. Nee na loolu li muy yomb yomb, dekkal ko dee moo ko gën a yomb. Mbokk yi, ñu yemoon foofu te mooy inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tey ñu war a sos ak yéen ci seen inna alladina yulxiduuna. Baad auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alladina yulxiduuna ayatina la yaxfawna alayna afaman yulqaa fi nnaari xayrun aman ya'ti aaminan yawma alqiyaama i'maluu maa shi'tum innahu bimaa ta'maluuna basiir. Inna alladina kafaruu bidikri lamma jaa'ahum wa innahu lakitaabun aziz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihim tanziilun min hakiimin hakiim. Sadaqallaahu al-aziim. Yàlla wax ne inna alladina yulxiduuna fi ayatina, ñi nga xamee ne dañoo weddi ak Yàlla yi, ñoom de laa yaxfawna alayna, te amuñ ci kersa, nëbbuñu ci dara. Yàlla nee na ñooñu, afa man yulqaa fi naari xayrun, ndax dugal leen safara moo gën aman yati aminan yawmal xiyaamati, ndax ki ñëw ëllëg gëm Yàlla, gëm ayaat yi, ndax kooku dugal ko àjjana moom moo gën a yey? Aha kay, Yàlla nee na i'malu ma shi'tum, lu leen neex def leen, ndax su ñu fekkee fii innahu basirun, aji gis la bi ma taamaluun, li nga doon def sa àdduna. Yàlla ne inna allazina kafaru, gaa yi nga xam ne weddi nañ bi dikri, si alquran, alquran ji nga xam ne lamma jaahum, indi buñ ko indee fa innahu la kitaabun aziz, ñëpp xam nañ ne téere bu leer la, téere bu xereñ la, téere bu mucc ayib la, téere la boo xam ne laa yatihi l baatil min bayni yadayhi, waaw, dara caaxaan amu ci, wala min xalfihim, boo xoolee fi jiitu woon tim dara caaxaan amu ci. Téere la boo xam ne tanzilun min hakimin alim, ñu ngi ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko wàccee min hakim, si aji xereñ ji, xamid, ku ñu sant ki. Yàlla nee na wa maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusul. Waaw, liñ ci wax lépp, li ci yonent yi wax ne loolu leen Yàlla wax, nee na loolu rek laa si wax. Qiila li rusul min qabl inna rabbaka la du maxfira. Yàlla nee na suñ borom mooy ki nga xam ne mooy borom jéggale ki gëm, wa zu iqaabin alim, waaye mooy ki nga xam ne mooy mbugal ki gëmut. Yàlla ne walaw jaalnaahu qur'aanan ajamiyan, waaw, bu ñu leen deful lu woon alquran bii muy langue arab, la xaalu lawla fusilat ayatuhu, kon ngeen waxaat ne te ngeen ñu ko defaloon langue bu ñu dégg. Waaw, kon loolu la ñuy wax aw ajamiya, waaw, wala ñu def ko beneen sax, waaw, muy arab. Qul huwa alladi amanu hudan, danañ wax ne qul, waxal ne huwa alladi, ñii ñoo ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, hudan, jëmmi njub, waaye wa shifaan, alquran mooy saafara. Walladina laa yuminuuna bi azanihim, ñi nga xamee ne si nii gëmuñu, bi adanihim waqrun, Yàlla moo def si seen nopp ya sakkukaay daaj ba duñ mën a dégg. Wa huwa alayhim xamma, te dañ saa teg silmaxa itam. Waaw, mooy xatamallaahu rek ala xulubihim, Yàlla moo kaste seen nopp yi, mooy azanihim waqrun. Waaw, waaye teg na seen bët yi muuraay, mooy amma. Ulaika yunaadaw min makanin baid. Waaw, ñii daal Ulaayika mooy gaa yi nga xam ne yunaada woo nga leen min makaanin si bërëb boo xam ne ba'iidin bu sori la. Wala xad aataynaa Muusa alkitaaba, ba ñu joxee Muusa tawraatam, waxtulifa fiihi, am nañu wuteeg moom. Walaw laa kalimatun sabaxat, te buri woon baat yooyu jiitu yooyu, min rabbihim suñu borom, la xudiya baynahum, kon Yàlla dogal lépp. Wa innahu la fi si sakkin minhu muridun, te amul benn sikk sàkk. Yàlla ne man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax boppam la. Wa man asaa, waaye képp ko xam ne dafa bàyyi loola def mooy Yàlla, fa alayha. Wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid, Yàlla nee na du ma tooñ kenn. Inna laaha laa yuzlimu misqaala sarratin, Yàlla nee na lu toll ne pepp sara du ma ko tooñ jaam bi, donte maa ko bind. Ilayhi yuraddu ilmu saa, ilayhi nee na si moom yuraddu na delloo xam-xam, waaw, laa yaalamu xayruhu. Wa ma taxruju min samaratin, lépp loo xam ne def naa ko si meññeent, min akmaaha, moo xam jamonoy tóor tóor ba la. Wa ma taxmilu min unsa, ak loo xam ne jigéen ëmb na ko ba imbi ko. Wala tadaau illa bi ilmihi, nee nañ kum si mënti doon rek génneewul la mu ëmb lu boo si xel ñu Yàlla la. Yàlla nee na fàttalikul yawma yunaadi, bis ba nga xam ne danañ woo ay na suraka, anak ñu doon bokkaale Yàlla. Su boobaa xaalu danañ wax azana, xamal nañu, ma minna min asaahidiina, ne ñun bokkuñu sax si ñi nga xam ne si dañuy seede woon ëllëg. Bu ñu teewee incha allahu suba danañ wax ne ñi bokkut suñu gëm Yàlla, ñi bokkut suñu seede ne yonent bi salaa sallam Yàlla ko yónni, ñoom lan la leen di dal incha allah. Bu ñu toppee suba ñu àggalee seen saar xaaj mu sajada. In uridu illa islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.